أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokk Cheikh Mouhamadul Fadal moo leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq te di leen bal xaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Bu ko defee kon ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul quraanul karim bi nga xamee ni moom lañ baaxoo ànd ak yéen saa su ne. Tey nag, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ñi ngi jàng saar yi nga xamee ni moom lañ doon jàng, moom lañu continuer ba tey, muy suuratu Yaasin. Moom nag moo doon fanweeralu saar wi ak juróom benn ci boo ko jëlee ci saar yi ci kaw. Xam ngeen ni ñuy woon ci xissa bi nga xamee ni Borom subhaanahu wa taala mi ngi koy nettali ci biir saar wi, te mooy doon Xabibu Najjaar ak fi mu jaar ak yenent yi nga xamee ni moom la Borom bi subhaanahu wa taala yónni woon, te boole woon ne nag Isa, yenent Yàlla Isa alayhi salaam. Bi nga xamee nag moom tuub na, dugg ci diine, feeñal ngëmam ba ñu rey ko, Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala wax ko ni ko: duggal aljanna, yow ak ñi nga xam, duggal aljanna nga ànd ak gaay yi nga xamee ni ñooy soxadaa yi, ñi nga xamee ni dañoo dee ci jihaad. Na ko nga xam ne yow ci ngoonu tey gi danga amee nga ci ñetti maqaama. Maqaama mu njëkk mi mooy feeñal nga sa gëm Yàlla, waaye maqaamam ñaareel mi faat nan la ci diine, mooy ci woote dëgg, te mooy suhada. Ñetteelu maqaama bi mag mooy yéege nan la ci aljanna yi nga xam ne moom moo gën a kawe, te loolu lépp yaa ngi ko am ci ak ngoon. Waaye nag li la ko may mooy sababu feeñal gi nga feeñal sa ngëm. Kon nag tey ñi ngi jàng aaya bi ci topp, mooy: wama anzalna ala qawmihi min ba'dihi min jundin min as-samaa'i wama kunna munzilin. Borom bi subhaanahu wa taala mu ngi continuer rek di wax, mu ni: wama anzalna, te yónni wunu, mooy wàccee funu, ala qawmihi, ci nitam ñooñee, min ba'dihi, ci ginnaawam, min jundin, ci benn lël, min as-samaay, bàyyi ko ci asamaan. Yónni wun benn mbooloo bu bàyyi ko ci asamaan. Waaw, wama kunna, te nekkun tamit, munsiliina, di koy woy wàcc. In kaana, nekkul lu dul daal, illa sayxatan, lu dul benn, in kaana, nekkut, illa sayxatan, lu dul benn xaacu, waaxidatan, bi aj benn, illa sayxatan, xaacu, waaxidatan, buy benn. Mu ni fa isaahum, ci mbetteel rek, xaamiduuna, ñuy woy boof, mooy ñu faatu ñoom ñépp ci sensé. Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala nee na ginnaaw bi nga xamee ne Habib Najjaar moomu faat nan ko ba noppi, Yàlla nee na ba ma leen di mbugal ñoom waa dëkk ba, yónniwu ma benn lël bu jugee ci asamaan, te mooy yónniwu ma benn mbooloo bu jugee ci asamaan. Mu ni moo tax mu ni illa sayxatan waaxidatan saaxa bihim Jibril. Jibril alayhi salaam mu wàcc ñoom rek, daal di yuuxu genn yuuxu ci saasi. Bi mu yuuxoo genn yuuxu rek, ñoom ñëpp faran jaare daal di faatu, mooy mayyituuna laa xaraaka bihim, nga xam ñoom ñëpp dañoo daal di faatu ci saasi ba noppi daal di bóof, mel ni koo xam ne dañ koo lakk rek, ni muy bankoo noonu. Mu ne xatta zaara kannaarul xaamida. Waaw, mufassir dañu wax nag aaya ji istisqaar la li ihlaakihim, fa innahum azalun wa ahwaanu ala Allahi min an yursala al malaikata li ihlaakihim. Wa qad rawa annahu lamma qutila Habibu Najjar gadiba Allahu taala lahu fa ajjala lahum niqmata fa amara Jibril fa saaxa bihim sayxatan waxidatan fa maatu an axirihim. Mu ne fa jacala nga torofa is, mu ni waa istiaalahum bi sayxati. Nga xam ni Borom bi subhaanahu wa taala, ginnaaw bi nga xamee ne gaa yi ñoom rey nan Habib Najjaar, Yàlla daa gaawe mbugal ci ñoom, mooy ci sensé rek daa wax Jibril ne ko: wàccal nga yuuxu leen, mooy nga yuuxu genn yuuxu rek. Ñoom bi Jibril yuuxoo rek, nga gis seen nopp yi di génne deret, dëtt daal di mbooy gi jóge fële, nga xam daal di mel ni lu rëbëjoo rek. Waaw, ñoom ñëpp ñu daal di faatu ci saasi, comme ni ko borom téere bi waxee leen, ñoom ñëpp ñu daal di faatoondoo ci saasi, amul kii daa faatu toog te kii fa, ñoom ñëpp dañoo deewandoo. Moo tax mu ni fa la jëfandikoo, mooy fa isaahum, ci mbetteel rek, xaami duuna, ñuy wee faatu. Moo tax borom subhaanahu wa taala ne yaa xasratan, yéem naa seen pexe, Alal xibaadi, ci jaam ñi nga xam, maa yaatihim, dikkalu leen, min rasulin, ci benn yonent, illa kaanu, lu dul ñoom rek, yastahsi'una, ñi ngi yëjji, bihim, ci ñoom. Muy wax nag waa Quraysh, mun leen: ah, man de yéemu naa ci gaa yi nga xamee ni sama jaam ñi nga xamee ni musuma yónni ci ñoom benn bi yonent lu dul weddi nañ ko. Waaw, mooy ay yaa asafan ala haulaai al mukadibina li rasulillahi, mooy gaa sama jaam ñi nga xam ne daal yonent bi muy yónni ci ñoom rek ñu weddi ko. Waaw, ñu weddi ko ne ko li ngay woote du dëgg. Mu ne almunkirina al aaya, ñu weddi tamit kéemtaan yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala jox na leen ko. Moo tax mu ni wa yaa xasratan alayhim maa jaahum rasulun illa kazzabuhu wastahza'u bihi. Mu ni benn yonente mosu leen a dikkal lu dul weddi ngeen ko, ngeen yejji ci moom. Wa hakaza aadatul mujrimina fi kulli zamanin wa makaan. Waaye nag nee na loolu mooy mboolem aaday képp koo xam ni ab tooñkat la, mooy ab kirmin, koo xam ni kirim rek lay def. Waaw, nee na loolu ñoom seen aada la ci bépp jamono ak bépp bërëb. Baydaawi nee na innahum axqaa'un bi an yataxassaru ala anfusihim wa yataxassaru alayhim. Nga xam ni ñoom dañ doon, dañoo jàppoon ni dañ doon perte loo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, far Yàlla nag ñoom ñu daal di échoué, ñu daal di perte. Moo tax mu ni fa inna al amra lafqaamatuhu wa shaddatuhu balaga ila xaysu in kullu man yata'atta minhu tahalluf. Waaw, iza nasara, iza xaala istihsaa'ihim bir rusuli taxassara alayhim. Yàlla fu mu gis ni ñoom ñi ngi yéjji ak di sabotaas yonenteem yi rek, ci saasi moom Yàlla da leen di saboote, alag leen ci saasi, nga xam ne du fa nekk di leen xaare dara. Moo tax mun leen yaa laha min asratin wa qayyibatin ala haulaai mahrumina aysu baddalu al imaana bil kufri wa shahaadata bis saxaawa. Mu ni ñoom seen, ñoom daal mooy ñi nga xam ne danoo torox, nga xam ne danoo weccee ngëm Yàlla ak yéefar, ñu weccee texe, ñu weccee ko ak texee di, ñu jël texe weccee ko ak texee di. Mu ni wa fil aayati nag, aay yi taaridun bi kuffaari Qurayshin xaysu kasabu sayyidul mursalina wa lamma mithlu xaalal kuffaari Makka bi xaali ashaabil qaryati wa baxal musrikina ala adami ictibaarihum bi man sabaqahum. Waaye nag Yàlla borom subhaanahu wa taala da leen a gaaral lii ngir wax leen ni bu ngeen jaaree fa ñi leen jiitu woon jaar ci ak weddi ak tuskare, ñu jaar ak ñoom, ñu ba jaar ak yéen fan jaar ak ñoom. Moo tax mu teg ci ne alam yaraw, ndax gisoo leen ni kam lu baree bari qablahum, ñu leen jiitu woon, ahlak naa, arg nañ leen ñun Yàlla, minal xuruuni, ci ay xarnu, mooy ci ay maas, annahum, naka ñoom, laa yarji'uuna, duñu dellu si mukk. Waaw, borom bi subhaanahu wa taala nee na leen yéen yéefari Màkka yi, xanaa gisoo leen ni am na ay xarnu yu leen jiitu woon, mooy am na ay maas yu leen jiitu woon yu bare bari, ñun ñoo leen alak, te ñooñu duñu mës a dellusiwaat mukk. Mooy wa ajmaa al umamul maadiya wal aatiyati sa taxdaru lil xisaab wal jasaa yowma alqiyaama bayna yaday axaqumi alxaakimiina fa yujaasihim bi acmaalihim kulliha gayraha wa sharraha. Abu Xayaan nee na wa jaat haasihi aljumla bacda zikri al ihlaaki tabyiinan li anna allah, ila anna Allaha taala laa yatruku al muhlikiina bal bacda alhalaaki jamhun wa xisaabun wa sawaabun wa iqaabun. Te noonu rek la mën a demee. Wallaay ndeysaan. Abu Xayaan nee na jumla bii day dikk di fàttali gaa yi nga xamee ni ñoom Yàlla borom subhaanahu wa taala moo leen alagoon ci ginnaaw ba nga xamee ni neenal nan seen li nga xamee ni moo war a jëfandikoo ci diggante borom subhaanahu wa taala, te mooy gëm ko ak topp ay ndigalam. Waaye nag ginnaaw loolu lépp nag, li leen Yàlla di def mooy da leen di dajale ñoom ñëpp bisub xisaab ba, mu fay leen seeni jëf wala mu mbugal leen. Mooy def, mooy xool daal lu ko soob mu def ko, ndax Yàlla inna Allaha fa'aalun lima yurid, moom mooy xool lu ko soob rek mu defal ko boppam. Moo tax mu ne alam yaraw, ndax gisoo leen, kam lu baree bari, qablahum, lu leen jiitu woon, mina xuruun, ci ay xarn, ahlak naa, alag nañ leen, annahum, naka ñoom nag, laa yarji'uuna, dañu dellusiwaat mukk, ilayhim, jëm ci ñoom. Kon nag bu ko defee tey Foofu la ñuy wàcce suñ kàddu di ñaan lépp loo xam ne jum na ci Yàllaa ko mbaaxam la, waaye lépp lu ci dëng jaamam bu xeeb bi la rek tey sàkk tiyaaba yoo xam ne. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yan Yàlla defal dégg ak topp ak jariñu, insha Allah.